100 wala 200 personnes la ñu séddoo ci alal jooju. Tabaxoon nga fi autoroute bu jógee fii dem ba Kédougou. Mais population yi, encore une fois, jàpp nañ ni affaire u état dañ leen cee soriloo, soriloo, soriloo ba nga xam ni xamuñu ni ñoom ñooy financer budget, xamuñu ni seeni impôt la ñuy faye. Donc bu ñu leen sàccee, war na leen a metti. Dëkku tubaab bi, kuñ ci jiiñ lu mu gën a ndaw ci détournement de deniers publics, dootoo génn ci mbedd mi di dox, dootoo génn ci mbedd mi di dox, parce que nit ñi dañ naan sunu alal la jël. Donc conscience bi ñu war a tàggat nit ñi mooy ñu xam ni seen alal la nit ñi di foowe, muy ñun, muy ñu fi jóge woon. Am na ñoo xam ne bu ngeen leen fi gisee, amul bokk Pastef ak leneen. Te xam ngeen le président li mu wax ak son premier ministre Bassirou Diomaye. Seetlu ngeen ni bi régime bi ñëwee ba tey, ban ministre wala DG ngeen mës a gis mu toog di baatare xaalis? Kan moo ko mës a gis ci régime bi? Amu fi. Bi ñuy campagne, ñëpp xam nañ président Ousmane dañoo ñëw, ñëpp toog, mu ne: man de, ñi commencé kaas campagne bi, ñii suñuy noon lañ, ñii foog ñu am ay moyens yooyu, ñëpp wax ba pare. Mu ne: yéen de soppeeku ngeen tax te yëguma ko, da ngeen a soppeeku te yëgu leen ko de. Ñun ba ñu nekk opposition da xaalis lañ daan gagné. Léegi da ngeen defoon ni mbir yi daa changé. Yéen ñii soppeeku ngeen te yëgu leen ko. Dërëm du fi génn, xaalis bu ñuy campagne amu fi. Bu yaboo ñu ñàkk élection yi. Ñii xam nañ ni commune bu nekk 500 000 la la parti bi jox pour nga couvrir toutes les législatives, élection législative, Thiès Nord, Thiès Est, Thiès Ouest, Kayar, Pout, ku nekk 500 000 lañ la jox. 500 000 du sax campagne yu benn fan, du sax campagne yu benn fan, benn fan. Li ci des mu ne: dem leen ngeen dugg ci nit ñi, waxtaan ak ñoom. Bu ngeen leen di jënd ci xaalis, suba dinañ retourner wu contre yéen. Discours bi ngeen nekkoon, yam leen ci. Bu ñu leen fekk see xayrun, bu leen fekk siwul, ngeen xam ni def ngeen li leen war. Ñoom bu ñu bëggee fal ay ñuy détourner seen xaalis, ñoom ak ñooñ la, yéen seen yoon nekku ci. Lànk ni dërëm du fi génn. Donc régime bi taxaw na ci xeex deniers publics, mais foog ngeen accompagner ko. Gis nga rapport Cour des comptes bi commencé gul, moo tax ñuy yëngatu, ndax Cour des comptes ñoom dañu ni tuddul kenn. Rapport boo xam ni dañ ne la enquêtal ci ab document, looy tuddee ay tur? Yow kay nee nga compte bii dugal nañ fi lu ëpp 1000 milliards, niñ ko fi dugalee jaaduwul, niñ ko fi génnee jaaduwul, ndax am na ñoo xam ni jot nañ ci xaalis bi di ci fay, di ci def ay opération te nekkuñu comptable, amuñu woon droit. Waaye tuddul seen tur de. Nee na maa ngi xaar nag ngeen saisiraat ma, ma lijjanti ñooñu kan ak kan la. Moo tax ñoom nelawuñu. Mais ñun jarul ñu leen yàkkamti, 5 at la, amuñu programme politique, duñ la. Ñun suñu xaalis lañ bëgg mu ñëw d'abord. Ñii liñ détourné ay milliers, milliers de milliards la. Te keroog kii bi ñu doon def, gis nañ ni avec 2000 milliards, 2000 milliards kese kese kese, éducation nationale pare nga ci abri provisoire. Lycée, commune, département bu nekk mën na am trois lycées yu bees. 14 régions yi, ku nekk mën na am hôpital bu bees. Mën nga defar autoroute kii bi, train Dakar ba Tambacounda. Mën ngaa defar nangami autoroute ci 2000 milliards kese kese kese. Kon xar réew, xar kanamu réew mi dina soppeeku. Donc reddition des comptes fi mu toll nii, sunu dañoo am ay failles. Réforme yi ñu war a def, du droit positif bi am na. Code pénal dafa sanctionner très durement ñiy def détournement de deniers publics. Loolu du problème bi. Ay institution am nañ ko, OFNAC a ngi fi woon, chambre Cour des comptes moo ngi fi, am nañ léegi le pôle judiciaire financier, mais dañ ko war a yokk. Niñ ko war a yokkee mooy foog nga permettre, te pôle judiciaire financier xaw na ci ñëw tuuti, que buñ la dénkee OFNAC, munoo bloquer rapport, président munul bloquer rapport OFNAC génn benn, que bu jébbalee rapport bi procureur, procureur amul choix lu dul woo ka nga xamante ni tudd nañ ko. Loolu moo indi affaire Farba Ngom bi ngeen di dégg, parce que pôle judiciaire financier ñoom dañ ko fee teg parce que amuñu choix. FMI moo xëy ni leen ñaari mbir moo tax ñu débloquer Sénégal xaalis. Ñaari mbir, réforme yi obligatoire la. Pôle judiciaire financier ñu ngi ko njëkk a tudd ci rapportu FMI. Musoo leen dégg programme campagne Macky Sall mu ne damay defar pôle judiciaire financier.
Mu ne ko da ngeen di defar pôle judiciaire financier boo xam ni ci biir justice moom du xeex dara lu dul détournement de deniers publics. Ngeen séparer leen parce que dafa laaj loo gisee CREI yi échoué, les montages financiers ni ñu détourné xaalis, montage yi ñuy def sont des montages ultra sophistiqués loo xam ni justice, un procureur kese amul woon compétence pour xam ko. Moo tax wër nañ rëbb ba sonn, indiwuñu dara ci dëkk bi daanaka, parce que da nga koy yóbbu ci ay paradis fiscaux, def ay montage yoo xam ni ay compte ci boo ko bëggee topp, il te faut ay experts de très haut niveau. Moo tax ñu créer pôle judiciaire bi, ut ay magistrats yoo xam ni dans les années à venir ñu ëpp ci ñoom fee lañ leen di recruter quasiment, mooy ñu am expertise ci finance, ay comptabilité ak économie. Donc loolu c'est quelque chose de fondamental. Ñoom ñoo ko fi teg sous l'injonction du FMI. FMI ni leen tamit maa ngi xaar ngeen publier ma rapport Cour des comptes bi te ngeen dooleel OFNAC. Loolu moo indi la deuxième réforme de l'OFNAC, même si dans leur turpitude dañoo jël OFNAC, changer statut bi, jox ko doole goo xam ni pour que ñoom bu leen OFNAC épinglé ñu mën a mucc. Loolu biñ koy voté mooy jouru affaire coowal amnistie bi, ci lañ ko glissé, ñu voté ko ba pare. Biñ ko liiree, man biñ may indilee le texte, damaa tiit. J'ai appelé gars yi ni ñoom jour bi ñuy voté texte bi ñu ngi nekkoon ci affaire amnistie bi, moo tax mu jàll te kenn liirul liñ ci bind. Mais liñ ci bind mooy joxoon OFNAC. Kan moo nekk OFNAC? Jox OFNAC, changé ko, dugal ko mu nekk koo xam ni mënuñu ko faa dindi tey, mënta ne ndax mandat la yor. Lu dul nga tas OFNAC, def réforme, tas OFNAC, mu soog faa jóg, mais mënu ko fa jëlee. Ñu ne OFNAC am na doole bu procureur ubbee ci yow dossier détournement deniers publics, OFNAC ni ko arrêté, na ñëw sama néeg ñu waxtaan, su defee li ñuy wax médiation pénale mu fay mu dem. Ñu ne waa OFNAC am nañ droit def garde à vue te moo am priorité ci pôle judiciaire financier. Gaa yi ni leen yéen ñii, moo tax ñii bi ñuy dem, que ce soit amnistie bi ci lañ doon def seen njombe, parce que fàttaliku leen bi njëkkee yëkkati amnistie bi, gars yi dañ ni leen da ngeen a bëgg fond affaire Covid bi ak xaalis yi ngeen sàcc. Ñu ne non non, affaire xaalis bokk ci, affaire événement yi la rek. Mais jaar ndànk réformer OFNAC pour que OFNAC am doole goo xam ni tu préfères dem ci ñoom. Bu procureur ubbee, OFNAC ubbi, nee nañ OFNAC moo am priorité. Ñu ne ko mais OFNAC autorité administrative indépendante la, mënta am priorité ci justice. OFNAC fan lay toog di garde à vue ay nit? Ban titre la ko am? Kooku c'est pas constitutionnel. Lan moo tax OFNAC sañ a nangu ci procureur dossier ni la kaay def médiation pénale, ni procureur non non, bu ko toppati, fay na quoi, grawul, léegi c'est parti, ñun ñoo koy gérer? Parce que kañ fa teg lañ yaakaaroon ni nguur gi dinañ ñàkk fayda ba bàyyi OFNAC di jouer rôle boobu contrairement à la justice. Moo tax déggu leen OFNAC jëlagum benn dossier. Moo lay wan ni ñii bi ñuy dem régler seen affaire événement politique bi, ñi ñu rayeek, ñi ñu torturé ak ñi ñu jàpp, dañ koo def ci loi d'amnistie pour rëcc ci affaire finance ak yooyu, ñu jébbal ko ndànk, changer statut OFNAC ci loo xamante ni kenn yëgul. Après la ko nit ñi liir, magistrat yeeg politique ñi nekkoon assemblée ñëpp tëb di dal, parce que bañ koy voté dañoo defoon ni rek réforme bu ndaw la. Nit ñi boobu contexte bi mayu leen woon ñu teewlu ko. Donc ngeen xam ni baa ngi guddal lool, waa tubaatu la ñuy woote. Sénégalais yi foog ñu comprendre ni waruñoo bàyyi ñi nga xam ni sax gëmuñu diine. Imam Tahir Fall xëy na li muy wax moo gën a am solo ci conférence bi, mooy wax nan la ko islam moom di gérer. Xam nga réew yi bu ñu la waxee Omar Abdelaziz dem na ba dañuy jël ay kii nu mu tudd, du ñu xam sax kuñ ko jox ndax ku ñàkk amatul ci dëkk bi. Azaka xamuñu kuñ koy jox ndax ku ñàkk. Réew mi mën naa baax, mën naa neex, Yàlla def na fi alal. Sëñ Ousmane Sow mii nga xam ne mu ngi SOMISEN xam na ci dara, xam na ni on a suffisamment de ressources, on a suffisamment de alal pour que ñun ñii ñëpp suñuy conditions changé, suñu condition doom changé. Waaye faw population bi jàppale nguur gi, xam ni du nguur kese ak ay institutions. Détournement de deniers populaires wala de deniers du peuple, yéen la concerné ak nguur gi. Ne ci ñun ñëpp taxaw ñu jàppale président Bassirou Diomaye ak premier ministre ak gouvernement bi yëpp. Di ñaan Yàlla sotti fi ay xéewal yu dul jeex, Yàlla may ñu Ramadan boo xam ni barke na, nangu na jaamu Yàlla yëpp.